Man li may wax mooy, man damaa yaakaaroon ne Cheikh Ahmed Cissé ku yeewu la, ku intelligent la, mais ndeke intelligent am des na, ndax Yàlla du la may lépp. Da ngay nekk communicateur, mais ndeke sa intelligence dafa des, ndax ku ne war a takk soxna, siiwal ko, yëgal, yëgle ko, ba mu des Cheikh Ahmed Cissé. Meruma ci li mu def de, kontaan naa ci. Te it Cheikh Ahmed Cissé li mu def nag, dégg naa ko mu live tey si suba, mais munu cee layal boppam, layal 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 ndaw si ba setal ci boppam wala mu setal ndaw si. Ndax wax naa ko sànq ci vidéo bi, nee naa leen ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Te doomu aadama fi nga ki fen ba tabax jàkka na ni wax, boo waxoon dëgg tabax jumaa. Maanaam li ma bëgg a wax foofu yëpp mooy pour yeneen influenceurs yi nga xamante ne ñi ngi may seetaan, yeneen influenceurs yi nga xamante ne dañoo bëgg a ñëw, bëgg a dugg ci game bi, pour ñu bàyyi xel ci lii. Parce que man damaa jàpp ne Cheikh Ahmed Cissé gàccaal boppam ak gàccaal ndaw si weesuwut mu ne day joxe premier cadeau di ko wane. Pour man su ma doon moom, day takk jabar ba pare yóbbu ko ba Amérique ci wetam, taal laay fam ne leen fan yi kat mayoon na fi soxna, pare continuer vie am di live live am, mais pas muy yëgle, parce que image am moo tax. Xam nga yéen sénégalais yi da ngeen yaakaar ne kaso mooy kun tëj 100 mètres wala kun tëj camp pénal. Déedéet, am na ñoo xamante ne nii kër nañ yor 1000 mètres carrés, yor seeni oto, yor compte bancaire, yor xaalis, yor lépp, mais psychologiquement ci seen biir bopp ñoom kaso na ñuy tëdd. Ñun ñoo yem nag. Waaw, mais damay yeete, lu may nelaw nelaw du tee ma yeete pour ñu war a ñëw ëllëg. Li may nelaw nelaw, li may bon bon du tee ma yeete ngir ñu war a ñëw ëllëg. Benn ci man, mais c'est la même six ay neuf. Mais man samay koy ba tey nekkul ci internet bi. Man tey lu ma waay mën a xas du génne samay koy ne sa jabar koy sëñ Badaa ngi nii wala sa doom say koye ngi nii, du am. Xam nga lu waral loolu? Musuma génne awra jigéen, musuma teg audio jàmbur. Moo tax xëy na Yàlla du ma nattoo loolu. Pour mu leer, kaso am na ñoo xamante ne ñi ngi dund di voyager, di dem di ñëw, te kaso na ñuy tëdd. Ñoom ñi ngi tëdd kaso. Ndax xam nga lu waral loolu? Ndax lan jëf la lin jëf loolu Yàlla daf leen ko fay. Wala xadd karam naa banni aadama, Yàlla dafa fonk doomu aadama. Moo tax doomu aadama kenn du ko toroxal. Live yi neex na trop de, boo live live bi yéeg, vie yéeg, ku ne di seetaan. La première mooy Adamo njëkku fee live, mu jéewu fee live, waaye ku ne xam na ne live am moo fi njëkk a egg ay 40 000 ak i 50 000, di dem ba 70 000, 100 000, mais amatul crédibilité. Ñëpp fi mu toll dañ naan Adamo dafa fay. Xam nga lu waral lool? Waaw, parce que bi muy live di wane awra jigéen, di teg audio jàmbur, sénégalais yi ñëpp ay dem seetaani. Da nga yaakaar ñi lay seetaan noonu dañ la bëgg wala dañ la gëm? Déedéet, sénégalais yi gëmuñu la, bëgguñu la, toppuñu la. Bu doon loolu la kon sëñ Xaarim Njaay Kayar bu wootee day fees dell, wala sëñ Xaarim Njaay tasawuf, wala Oustaz Alioune Sall, wala Adi Niass, ñoo la dàq wax fopp, dàq laa waarate, te lépp lu ñu wax ñoom dëgg la, parce que Yàlla moo ko wax ak yonenteem. Mais loolu ñoru leen, parce que seen bakkan na ñuy topp. Sénégalais yi seen bakkan na ñuy topp. Bu ñëwee sa live di la tapoteel, di partager, ngay wane awra, di yuuxu, di tëbëka dal, toppuñu la. Adamo wane na awra jigéen, teg na audio jàmbur, ba tey ay koyam nekk ci biti, audioom nekk ci biti, mënatul am crédibilité ci àdduna. Mu wax leen ko ak mu ñàkk leen ko wax, personnellement Adamo am na lu ko naqari. Cheikh Ahmed Cissé mii, mu wax leen ko ak mu ñàkk leen ko wax, personnellement am na lu ko metti ba egg lool sax. Jabaram ji mu may premier cadeau bi tey, parce que l'argent ne fait pas le bonheur. Yéen a koy wax chaque jour, l'argent ne fait pas le bonheur. Jigéen dafa bëgg sac, Rawatina foo nekk ak say nawle, nga nekk sénégalais, ñu nekk ay sénégalais. Benn jigéen bëggul ñu naan ko sa koy jëkkër ngi nii. Benn jigéen bëggul dugg ci sëy war fa am ay doom ëllëg. Bu doom bu fa amee doom, mu jur fa doom, war a yar doom yi, ñu naan ko say koy papa ngi nii. Benn jigéen bëggul loolu. Xëy na nag dem Amérique neex na, wala am visa Amérique neex na. Waaw, te jigéen ñi moom mën nañu ne te wax dëgg Yàlla, man loolu duma ci condamné xale bu jigéen bi, ndax comme Cheikh Ahmed Cissé yëfi golo la def, di yàq ay gor, di tuumaal ay gor ba egsi fi mu egsi. Yow xale bu jigéen bi, buñ la joxee pareetu or, lekkal, sa yëf la, yaa ko moom. Buñ la joxee 5 millions, lekk ko, yaa ko moom. Visa Amérique bu génnee, jël ko ndànk nga dem Amérique. Waaye sëy ba man laay calculer, est-ce que dana fa toog? Gëwma ko. Moo tax ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Tey lii Ahmed Cissé tey bëgg a imposer sénégalais yi, ñëpp ko bëgg, neex na lool takk jabar wane ko, sénégalais yëpp dagg vidéo yi dugal, ku ne ñëw tàcc. Mais Cheikh Ahmed, yow waroo wane, yow waroo wane, parce que dafa am lu nekk ci yow, lu fu la nit ñi di xoolee. Te li may wax nii, mu neex mu naqari, dan may saag, buñ ma saagaa ak buñ ma saagul lépp laay yemale, dinaa ko wax, sama yoon nekku ci, parce que dëgg Yàllaa ko moom. Mooy sa jabar bi ko nit ñi seetaan yi démb, ki nga ne moom ngay bëgg a takk, sénégalais yu bari ñu ngi toog di waar, di xool, di ko aimer, di tapoter, di commentaire. Mais problème bi ñu ngi naan ko yow de kii ngay dugg kooyam yaa ngi ci biti de. Maanaam ñu bari ñu ngi xalaat loolu. Loolu moom mu neex mu naqari, est-ce que loolu jigéen ñaari dina ko supporter? Jigéen ñi moom li ñuy bon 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 bon, am na ci loo xam ne moom mënuñu ko supporter, ndax dañu am seeni nawle. Moo tax su ma doon yow, boo demee bay labat ngay takk, bu ko yëgle, defal li nga war a def yépp ba pare, yóbbu sa jabar, jàpp sa njàmbur, def ni ñëpp, parce que sa image rafetul. Xam nga Cheikh Ahmed Cissé noq nañ ko fi, noq yi garaawut, ndax ñun ñëpp kenn ku ne am nga jaar-jaar, mus nañ laa noq wala mus ngaa noqe, loolu moom kenn waxatu ko. Mais problème bi aneka li nga leble démb ñu fay la ko, mooy xawi sutura jàmbur yi, wax ci vie privée jàmbur yi, ba say koy génn ci biti benn yoon, say koy génnaat ñaari yoon. Maanaam ban jigéen mooy nangu am ak yow doom? Ban jigéen mooy nangu nekk ak yow ci sëy boobu? Man gisuma loolu. Wax nag dégg-dégg la laaj. Fii ku fi judd rek, Yàlla jox la nga nekk góor di yëg li góor di yëg, war ngaa mën a takk soxna boo ko bëggee, war ngaa mën a takk soxna boo ko bëggee, parce que moom kenn ku ne war na ñaan am soxna, am ay njaboot. Mais li tax may wax di jàngale mooy influenceurs yi war a ñëw, influenceurs yi bëgg visibilité, ma leen xamal ne mën nga am vie, mën nga am visibilité te du la jaral ngay def yenn yi, parce que Yàllaay tey tubay la sol ak body, noo ko defee rek mu defee la ko noonu. Adamo bi muy génne kooyam bëccëgu ndara kam, procureur neewu ko si meekul, juge neewu ko si meekul, policier neewu ko si meekul. Bi muy simeeku xamu ko sax. Yàlla suñu borom moo ko ci xiirtal, ndax Yàlla dafa bëgg ay jaamam. Nga jël ay jaamu Yàlla di leen weer, di génne seeni awra, te mënuñoo jot ci yow, parce que lan? Yaa ngi Allemagne, nga jàpp ne am nga sécurité, ndekete Yàlla man zanna xayrallaahu yuxni aw yadur fa zaaka fii daarin su kadir wa dur. Yàlla suñu borom ko xarañ la, njëriñ ak doole moom rek ko yor. Yàlla bu la bëggee duma, da lay duma. Yàlla bu la bëggee protéger, donte mu yóbbu la ba digg Amérique te Américains yi bëgguñu la, Yàlla dina la protéger. Mais Allemagne nga Adamo nekkoon, jàpp na ne kenn mënulu ko dara, jàpp na ne kenn mënul ci moom tous. Mais tey ay koyam ñu ngi biti. Man birki dem bi ma estété koy yi, sama xale yu jigéen marocain yii dañoo reeba sonn. Man leen yéen des na sax, xaar leen, ndax kii ma estété koyam non seulement influenceur la, am na 5 millions d'abonnements. Ñu ne waaw. Man leen mais yéen seen mbokk la takk marocain, seen mbokk marocain la takk. Ku leen waxoon ne Adamo dina dem ba ay marocain tey toog di seetaan vidéo am, te effectivement, ndax man fekk maa ngi Maroc, fekk maa ngi Maroc, dinaa fexe ba marocain yi di xam kan mooy Adamo. Cheikh Ahmed Cissé mii tamit La même chose. Bi mu fi nekkee, gars yi naan bàyyil, tere tere mu të, mooy lii mooy gis. Tere tere mu të mooy gis, parce que am na loo xam te nii personne n'a le droit de faire ça. Kenn amul droit di ko def, mooy génne awra jàmbur pour am ci visibilité, pour am ci buzz. Yàlla nga comme dafa xarañ, kenn mënu la dara. Yàlla nii la joobee ak yow tey. Te jàpp naa ne xale bii ngay bëgg a takk nii, kii, man bi ma seetaanee vidéo bi, xam naa ne nekkul à l'aise. Am na lu nekk ci bopp bi leneen lu bokkul ak waru gar bii. Da ngeen peut-être nag man li may seetlu di ngeen ko seetlu, mais vidéo baa ngi nii, seetu leen. Xool leen, xool leen jabar ji ki muy waaj a takk, ci xale bu ñuy waaj a takk. Gis nga ko ni muy yéyee si ngom mi ne, maanaam dafa mel ni ku yëgul ci liñ koy defal. Bu dee gis ngeen ko baax, maanaam dafa mel ni yëgul ci li ñuy def nii. Bu dee yéen xam ngeen nit laa wax, dafa mel ni yëgul ci liñ koy wax. Parce que du xaalis bi, du xaalis. Bu doon maye milliard, milliard, bu doon maye milliard di ko takkal ay jamaa, lal ay or mu di ci dox ci kaw. Crédibilité xaalis mënu ko jënd. Maanaam crédibilité xaalis mënu ko jënd, xaalis mënu ko defar. Imagine kon ñu ne kon kii xale bii di waaj a takk, sa jëkkër ay kooye mi ngi ci biti di taxawaalu. Loolu mën naa xaruloo jigéen. Loolu mën naa jigéen. Yéen a ngi may seetaan, xam ngeen baax li ma leen wax. Ku bëgg Ahmed Cissé, ku bañ Ahmed Cissé, lépp kenn mënu ko layal ci côté boobu. Li may wax, ngeen saaga ma, ngeen xas ma, li may wax moo nekk seen xel yéen ñëpp, te moo nekk ci xelu ñëpp, parce que xel kenn mënu ko téye, xel kenn mënu ko freiner. Xel dafa garaaw, xel dafa garaaw. Fi mu toll nii, jataay bii ña fa toogoon di vidéo xaalis bi, ñoom ñëpp seen xel yi mi ngi daw. Moo lay wan ne àdduna booy def ndeke defal lu baax. Waxuma lool de, li may wax nii, lii moo fi nekk. Gis nga ñoom ñiy dugg di commentaire nii, bu subaa bu Ahmed Cissé takkee jabar, ñooy dem ci laay fam, laay fa jabar ji, naan ko: "Yow moo yow doo régler, doo ñu may, yow mënoo ñoo jaay affaire." Donc kii nga xam ne say koy jëkkër mi ngi fii, wallahi sénégalais laa lay wax de. Dama ne ñi ko solol tubay tey, ñi koy solol tubay tey di ko encourager ci loolu, ci Cheikh Ahmed Cissé, wala di ko di gerle Cheikh Ahmed Cissé, di ko xeexle, di ko xeexle naan moo dimbal leen ñu rek fii àdduna ak nangam. Dama ne ñooñu bu ëllëgee Cheikh Ahmed Cissé bu takkee jabar ba jabar ji dugg ci live wala nangam, maanaam commencé takk or, sañse, di bouger ak déplacé wu ko, di ñami ñami, ñooñu noonu ñooy taxawaat ne ko: "Yow ndaw si, yow rek leen may ñu jàmm. Yow kii nga xamante ne nii ko yaa ngi fii dafa late, mi ngi fii ci dëkk bi." Xas boobu mën naa rey nit. Lu ko fi jar pour yéen influenceurs yi waaj a ñëw, yéen ñi bëgg a jël awra jàmbur di ko génne, yéen laay waxal. Waxuma ak benn saytaane. Yéen xam ngeen ne man saytaane TikTok yi, man ñu ci bëri amuñu accès ci man, ndax man bañ naa ko ba nee naa ko chaque jour sax par 3 fan laay live au maag ñoom accès. Man kenn mënu ma dénigrer, kenn mënu ma décourager loo, kenn mënu ma changer loo, kenn mënu ma wàcc. Man heure bu ma bëggee taal live sax 3 jours, dama ñëw rek taal, branché mu dem, parce que basé wu ma ci nit ñi, man ci Yàlla rek. Yàlla bu bëggee nit ñi seetaan ma, dinañ ma seetaan. Yàlla mooy xar xolu nit ñi def ci sëñ Bada. Bu demee ba bëggatul lool tamit, mooy dindi xolu nit ñi ci sëñ Bada. Loolu Yàlla la, du nit moo ci mën dara. Moo tax man kenn mënu ma menacer, kenn mënu ma dénigrer, kenn mënu ma jaay dara. Déedéet, su ma waree taal rek damay ñëw taal. Xam naa ne ñi ma ñam moom duñ ma bàyyi, ñi ma xasa ñam muy sama followers yi, sama team bi, duñ ma bàyyi, parce que même sama groupe WhatsApp boo fa demee, information yi fiable.
Moo fay dugg yoo xamante ne nii du jóge sax ci sëñ Bada, du sëñ Bada nee na. En général ma fay dugal lu ci ëpp Seneweb nee na, Libération nee na, L'information près de vous nee na. Man daa am fu may naanee samay information jox leen ko. Donc ñi ma ñam te xam ma moom dun ma ba. Man su ma yokkut du ma wàññi, yàkkamtuwuma sama yoon nag ne fi fii. Sénégalais yi ku nu solol tubay ngemb laa ngi lay xaar. Dama ko gis gisati ko, gis naa fi Adamo, ñëpp jàmbaloon ko daaji. Adamo, Adamo bos di negri kapo kapo, ku ko tudd sax ñu saaga sa ndey, te lam doon def dara baaxu ci. Dañoo xëy xëy wàcce ko. Gis naa fi Maam Ndiaye Savon, lu ne dañoo xëy di ko wàcce ba ci ay Mami Cobra. Kon sénégalais yi, boo jëlee sa dund teg ko ci ñoom doo dem, danga koy teg ci Yàlla. Boo ginnaaw boo ko tegee ci Yàlla nga di dox dëgg, di def dëgg, fexe ba yow benn nit du la xeeb. Waaw, benn nit du la xeeb. Benn nit tamit lu mu la bañ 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 tamit, bu la waxee loo xam te ne waxu nit ñi ñooy taxaw weddi ko parce que gisuñu loolu. Man foofu laa nekk. Mais li may wax nii yéen a ma ko gën a xam. Dama ne Cheikh Ahmed Cissé takk jabaram bii, ñëpp a war a wane ba mu des moom. Bu mu wane, man d'accorduma ci wane bi parce que loolu gàcce national la ci moom. Bu amul gàcce boobu, bu fekkee ne moom Cheikh Ahmed Cissé amul gàcce, ki muy takk xanaa mu mel ni Mbaaco Njaay. Ki muy takk xanaa mu mel ni Mbaaco Njaay, nga xam te ne dara du ko saf, amuti, amuluy mbokk, amul ay xarit yu baax, dara amu ko, nga xam ne kenn teg ko fenn. Te ñooñu foo leen fekk seen vie neexul, seen dund neexul. Dee leen gis ci écran bi nii, mais seen dund neexul. Buñ toogee bu ñuy xalaat di jooy, billahi barke alxuraanul karim, bu ñuy xalaat di jooy parce que amatuñu vie, kenn respecté wu leen, kenn joxu leen cër. Yéen Mbaaco Njaay mi ngeen xamoon démb, bu demee tey bay toog di sàcc 1 million, ay ñii dañ naan dañ koy fay la, dañ koy nangam, ngeen xam ne kon kii lam nekkoon baaxul. Ndax bu dee am na carrière dëgg, carrière am war naa romb foofu, du moom moo war a def yooyu. Kon moo lay wan ne gars yi li nekk baaxut. Gars yi bégguñu de, dee leen gis ci écran yi nii, mais bégguñu, amuñu choix. Il faut loolu rek nañ mën a def. Faaw buñ taalee ñu dem defaru nice ñëw toog, mais bégguñu parce que amatuñu vie, amatuñu crédibilité ci àdduna. Mais kuy jigéen juy dugg ci Cheikh Ahmed Cissé tamit, bañuma mu takk jabar de, mais bu mu ko wane, na dem takk jabaram rek, jàpp njàmbaram. Ñëpp ñi naan seex bi am na jabar, amul jabar, mu jàpp njàmbaram. Man lii laa wax, na dem takk jabaram noppi, parce que moom psychologiquement kaso lay tëdd. Psychologiquement Cheikh Ahmed Cissé, mu wax leen ko ak bañ leen ko wax, ngeen nangu ko ak ngeen bañ ko nangu, Cheikh Ahmed Cissé kaso lay tëdd. Waaw, kaso lay tëdd, parce que toujours dafay am sens interdit ci benn côté, toujours mi ngi am loo xam ne mi ngi koy xalaat. Mu wax leen ko ak bañ leen ko wax, mooy dara gënul metti ci àdduna say koy génn ci biti, nekk ci biti di taxawal. Ban doom mooy nangu ñu ne la sa baay, say koy baay mi ngi nii ci internet bi? Ban jabar mooy nangu? Yéen kenn ku ne xool leen ko seen bopp, yéen jigéen ñi may wax, génneel sa koy jëkkër teg ko ci internet bi. Kon Cheikh Ahmed Cissé, il a le droit de se marier, am na droit takk jabar, war naa takk jabar, mais bokkul ci ñiy wane. Bu mu wane, parce que bu wanee day yokk coow li, parce que ñun lu ñëw ci penc mi ñun am nañ ci xalaat, ndax nit ñi dañuy déglu ci loolu. Donc faaw ñu wax ci, mënuñ cee bañ a ñàkk wax, parce que moo ko indi ci penc mi teg ko fi, moo ko indi ci penc mi teg ko fi, moom moo indi ci penc mi teg ko fi. Li may wax ni nag, ñun ñëpp ay nit nan, neewuñu dañoo bañ seex bi wala neewuñu nangam, mais dama ne les faits la ñuy wax, li am réalité bi. Man dama xam gars yi, faits yi, réalité yi laay wax, mooy que ne Cheikh Ahmed Cissé moom war naa takk jabar, mën naa takk jabar ak sama yoon nekku ci, mais wane gi moom day gàccaal ndaw si. Déjà Bébé Bass ma fa nekkoon démb ci xew mi, da ngay gis ne sax ñu bari fi mu toll dañ koy xeeb, ñu bari dañuy xeeb Bébé Bass, ñu bari dañ koy xeeb.
Parce que lim fi def la jëf ji, lim fi am, Cheikh Ahmed Cissé lim fi def mi ngi ne weng di fi tege. Kenn du ko fàtte, benn Sénégalais du ko fàtte. Sénégalais bu ko tapoteel tey, billahi barke alxuraanul karim, jabar ji bu fi jéemee bu takkee or, xolal na yaru ba gën a yaru muus. Mais dama ne jabar ji bis bu sañsee toog ci xew, ñi ko doon tapateel ñooy ñëw ne ko yow bu ñu yàpp say koy jëkkër yi mi ngi ci mbedd mi. Maanaam li ma wax nii, mbindeef mënu ko teggi, mënu ko dindi, kenn mënul dindi li may nekk di wax nii. Dama xam sénégalais, xam jikkoom. Nit moom bul ku la ci mere, ku la ci mere xas la. Te am na xas yoo xamante nii du dëgg, loolu nit ki du ci mer. Mais xas bi gën a garaaw mooy xas boo xamante ni dëgg la. Voilà, ñun xasuñu Cheikh Ahmed Cissé, xasuma jabar ji. Pour ñenn ñi xëy na duñu comprendre, déedéet. Damay wax pour yeete influenceurs yi war a ñëw ak yéen ñi bëgg a xool, bëgg a mel ni gaa yi. Ma leen di xamal ne ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Ku bëgg way wu rafet da ngay def lu rafet, parce que sénégalais yi seen làmmiñ noonu yor di wax. Boo laay fee wane awra jigéen, tapotage yi day yéeg léegi, visibilité bi yokk, ñu lay coow ci réew mi. Mais gars yi gëmuñu la de, gëmuñu la de. Bu doon loolu la, Adamo du wàcc mukk. Tey Kaliphone Sall, bu ngeen ko xoolee nii, gars yi ñu ngi ci ay tànkam, ndax chaque jour ngeen dégg ñu génneel ko problème bu bees. Fan ngeen mujjee ak Kaliphone? Mooy Kaliphone dafa obsédé, ndax violé woon na ku jigéen ku nekk Sénégal, ñu tëj ko un mois. Actuellement problème bii mu am nii, problème mu viol la woon ba sedd na. Nabou Dash teg na ay audioom, ñu naan indi Nabu am Nabu da ko doon doxaan. Mbaaco Njaay mii yéen a ngi koy dégg ak Kaliphone Sall, ma xam ci lu bari ak keneen ak keneen ñu bari. Te Kaliphone am na jabar, te jabar jaa ngi toog mi ngi dégg muy doxaan ay nit nga xam te ne ku ñëw yéeg ci moom maa ngi lay doxaan, parce que loolu feebar la, tayu ko, Yàlla moo ko def. Kon Cheikh Ahmed Cissé mii tamit dama koy conseiller, yàqu ma ko de, damay conseiller ñi war a ñëw ëllëg. Dama ne Cheikh Ahmed Cissé jàpp naa ne ku muus la, intelligent la, mais ndeke muusul, intelligent wul. Parce que Cheikh Ahmed Cissé bu fekkoon dafa intelligent, muus, yeewu, pour man buy takk jabar bu mu ko yëgle, na dem takk, yóbbu war a garam, defar li muy def yëpp, jékki-jékki wutal ko visa, indi ko ci wetam, teg ko fa di live live am continuer. Am nga jabar, amul jabar, seen yoon nekku ci. Mais bu mu wane, xam nga lu tax? Parce que image am rafetul ci kanamu sénégalais yi. Gaa sénégalais yi ñi ngi koy seetaan, ñi ngi koy tapoteel. Nekkul dañ koo bëgg wala dañ koo gëm, mais ña koy seetaan seen naf si nañ ko teg, seen bakkan, seen neex-neexu bakkan mooy laaj loolu, moo tax ñu di ko def. Kon Cheikh Ahmed Cissé, il est condamné, il est condamné. Ngeen bëgg ko ak ngeen bañ ko, loolu moo am. Yéen ñi may seetaan bu baax, xam ngeen ni baax li may wax dëgg gu wér péng laay wax pour influenceurs yi war a ñëw suba, pour ngeen mu moytu leen lii dal Cheikh Ahmed Cissé. Parce que fi may wax ak yéen, maa ngi live nii, gars yi ñi ngi koy dagg, ñi ngi koy wan jabar ji, da koy seetaan. Amaana jabar jaa ngi ci live bi, mi ngi koy seetaan ki muy wàcce takk. Mais xam na bu baax li ma koy wax. Xale yi nga mën na lu ne, parce que ku la bëgg a takk, tegal la ay millions, jox la pareetu or, bëgg la laal visa Amérique, loolu xale bu ko gisoon dugg ci. Mais est-ce que dana toog ci sëy ba? Parce que jigéenu Sénégal, ni ma ko xamee, ni mu bëggee sac, jigéen yëpp la sax dañu bëgg sac. Jigéen moom mën ngaa wax lu ne ci moom ba mu des sac. Sac moom mooy jigéen. Jigéen moom amul dara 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 lu dul sac. Moo tax góor sax yenn yi jig na ko, mais jigul jigéen. Imaginel jigéen joo xamante ni da nga war a dugg ci góor goo xamante ni ay koyam dafa nekk ci internet bi. Benn ba ca tegg, góor goo xamante ne ni moom yow da nga war a am doom ak moom ëllëg, say doomu papa ñu ne ay kooyam mi ngi ci internet bi. Lu la ci nit ñi farle farle farle, ki lay farle tey.
Barke Alxuraanul Karim, bu la sénégalais bu la ñeewee, bu la ñeewagul, mën na la yërëm. An ndeysaan na ko takk ay ndeysaan. Sëñ Bada da ngeen a fumiste, sëñ Bada dafa soxor, diw nangam ak nangam, mooy li fi amoon ak ñoom Pape Cheikh Diallo. Bu kenn wax sénégalais ñi naafiq dañoo bari te ñoo ëpp ci internet bi. Duñ waxkatu dëgg, gëmuñu seen bopp, te luñ wax tey suba mën nañ ko weddi. Ñoom ñoo mel noonu de, lu nu wax tey suba dañuy taxaw weddi ko ne du ñoom. Mën nañ la jàppale commencement bi, mais billahi bis bu takkee ba commencé live, ndaw si toog nii, xale yu jigéen yii di tapoteel Cheikh Ahmed Cissé, di ko may kër, naan ko waawaw yaa fi ne, takkal ba mu neex, defal ba mu neex, gars yi dañoo soxor. Ñooñooy njëkk a taxaw saaga ko ndaw si. Ndaw si dina yenu ay loxoom jooy bëccëgu dara kam, dina ne ko yow may ñu jàmm, say koy jëkkër mi ngi ci mbedd mi, nga bëgg ñoo yab. Déjà loolu bu la ko nit waxee rek mënatoo dem. Am na xas yoo xam ne bu la ko nit xasee xas mënatoo dem, parce que am na xas yoo xam te ne bu dul dëgg garaawul. Am na xas yoo xam te ne bu dul dëgg garaawul, mën na ne tuuma la, mën nga koo layal, keneen mën na ko layal, mais am na loo xam ne kenn mënu ko layal, parce que vidéo jëxëran moo fi ne, sénégalais yi toog di ko seetaan jàkkaarloog moom. Yéen ñi may seetaan di ma déglu nag, sëñ Bada kenn mënu ko ger, déedéet. Mara du peuple kenn mënu koo ger ci teemu yeete. Man damay yeete, damay yeete pour ñi war a ñëw ëllëg, ñi may déglu bëgg visibilité ak buzz, ban jox la ay taatu jàmbur nga xëy bëgg ko exposé, génn ko ci réew mi. Boo ko defee rek rey sa bopp. Boo ko defee di nga siiw de, mais di nga ñàkk lu bari, parce que xamal tax Yàlla moo lay dumaal boppam. Adamo Yàlla moo ko dumaal boppam. Cheikh Ahmed Cissé lii mu am tey nii, lii nii tey ñaari yoon ay koyam génn ci biti ñu filmer ko. Loolu maanaam du nattu Yàlla, Yàlla du ko toroxal. Nattu Yàlla dafa am ak bu la Yàlla toroxalee. Dafa am ñoo xam te ne xaritam, Yàlla xaritam da koy nattu ngir yokk ay màqaamaam, wala mu yokk ay darajaam, wala muy ku ñuy baal. Yàlla suñu borom day jëflanteeg noonu ak xaritam. Mais Yàlla suñu borom bu fekkee ne yow mii carrément nanguwoo bàyyi, Yàlla mën na laa toroxal. Xool leen sànq bi ma amee appel léegi nii, live bi dafa yéeg. Xam nga lu waral loolu? Am na ñuy seetaan ñoo xam te ne nii iñaane ñu noo dugg ci live bi, maanaam pour naan visibilité, buzz bi, visibilité. Déglu ma de, mais buñ gisee sëñ Bada xaw a tarxiis, non dañuy ñëw, te ñooñu ñooy tapote, ñooñu ñoo lay sax dugalal kër pour wan ne la yaa fi ne, pour wan ne la dan laa bëgg. Déedéet, sax daanu na ni xool. Waaw, ba ma yeewoo ci loolu laa noppalu. Moo tax man leen par 3 fan laay taal. Man su ma taalee live chaque jour, su ma fayee nii, heure bu ma taalee nit ñaa ngi ñëw, heure bu ma taalee ñi ngi abonné, heure bu ma taalee coow laa ngi yokk. Mais damaa nekkatul ci loolu. Ba ma xamee ne Yàllaay maye, Yàllaay xañe laa noppalu, te Yàlla lu mu namm loolay am. Moo tax léegi ma koy def par 3 fan, te information bu leer rek mooy tax ma taal. Soxlaatuma lu bari wala lu tuuti, ndax xam naa ne bu dee lu bari teg naa ci sama bët te bëgg naa faa egg, te xam naa ne su ma wàccul ci yoon bii danaa fa àgg. Kon du ma yàkkamti, te bu sottee ñëppay ñëw, ñi la bëgg ak ñi la bañ ak ñi la daan xeex, ñëppay ñëw naan la yaa fi ne. Comprendre? Looloy àdduna. Sonnatuma ci loolu, ci sama bopp laa nekk.